For life, nigga. Alright. We back, we back. Yo, thanks God, man la maa ñëwaat indi waat xibaar li xewoon ci biir décembre bi la fa seene jëm ko waar. Xañ nañ Sadio Ballon d'Or, tubaab yee fi gën soxor, mais ba africain yi jël na ndam li, werante du am. Ñàkkum ndox mu tar seetlu nañ ko ay ci yenn gox, ñu ne déete waaye courant la ñuy jéem a waaj a yokk. Gaalo gaal su xëti na ndaw gi doon du guutu gël. Est-ce que tekki jar na li yàkkamti wala gëma di rab bi lañu soppi mbalit, xeñ na xun ak saaga ndeyi clashante mën na amee, nañ ko teg si yoon bu naay CFA bi soppi tur e koo la mujj tur fi jëg dir bu néew mu soppi. Espérons mu gën ci réew mi, direction ci at mu bees 2020 jàpp lees ya Allah may ñu sant feer succès gën di la bu at mi nare yéeme. Yàlla na mel na biñ fi romb, waaye jàmm dong biñ fi daan xam di raw ci Sénégal. Yeah, real for life, real for life, nigga. Troisième heure EP.